Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu.
Leen jëfati mbokk yi ñuy déglu ci seen rajo Lat FM 96.0. Ñëwaat nañ ak yéen comme niñ leen ko annoncé woon sànq rek, di leen jégalu ci yéex a tàmbali bi. 11 heures jot na ba tegal 56 minutes. Soxna Astou Coulibaly moo nekk ci technique bi. Waaye dégg ngeen sànq maam Cheikh Yadd li nga xam ne moom la leen di yëgal. Tey nag ci lañ def plateau boo xam ne ñu ngi ci am gan yu am solo pour ñu waxtaanee bés boobu mu yem ak suba, incha Allah rabbi. Programme bi naka lay tëddee yépp, incha Allah da ngeen dégg jotaay bi nga xamante ne bi moom lañ ci fas yéene am. Ñu ngi ci plateau bi ak sunu ñaari maire yi, mooy madame le maire Ami Ndaw Tall ak madame Soxna Khady Jëtu Jabon ak soxna Yaasin. Defe naa juumu ma nii la ñu joxe programme bi. Xam naa dañuy njëkk a jox soxna Khadijatou Jabon sax, moom mu présenté ñu délégation bi nga xamante ne bii moom la ñu àndal. Su ko defee ñu door a ñëw ci waxtaan bi. Soxna Khady, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar bu baax.
Malick, ñu ngi lay ziare.
Ngay delloo ziar bu baax a baax.
Di la baalu àq.
Baal na, xam naa gën a la jege micro bi, waaw.
Weeru tedd bi ñu nekk tey. Di nuyu commune bu Latmingué yëpp. Di leen di ziare. Waaye di nuyu kilifa yi nga nekk ci commune bi. Di ci jiital monsieur le maire, le docteur Macoumba Diouf. Ak chef de village yi nekk ci commune bu Latmingué yëpp. Waaye di nuyu notable yi nga xam ne ak kilifa diine yi, kilifa aada yi yëpp ci commune bi. Di ñëw nag tey ci suñu bés bi nag ci waxtaan. Di présenter rek délégation bi nga xam ne ñoo ñëw def ci émission bi. Di ki jiite délégation di madame le maire Adja Ami Ndaw Tall, di présidente fédération des groupements de femmes yi nekk ci commune bu Latmingué yëpp. Waaye di ci ànd ak suñu doom, chargé de la communication, di Yacine Sy, dëkk Thiawando, zone Thiawando. Te yaakaar naa Yacine léegi kenn dootu ko présenté ci commune bi. Ànd ak man mii di seen mag, di seen sage, Bokk ci délégation, ñu fas yéene waxtaan ak yéen. Waxtaan bu am solo. Waxtaan boo xam ne ñu ngi ci yaakaar njëriñ boo xam ne ñëpp dinañu bokk njëriñoo ko.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Malick.
Non, am na solo. Kon madame le maire Amy Ndao Tall, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Malick, maa ngi lay sant di la gërëm ci invitation bi.
Lay jaar bu baax a baax.
Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di soxna Yacine Sy ak madame le maire Diatou. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi nekk ci biir commune bu Latmingué yépp. Rawatina monsieur le maire de la commune de Latmingué, docteur Macoumba Diouf. Di nuyu chef de village yi. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo ci commune bi Latmingué. Waaye di beral nuyoo directeur rajo bi, monsieur Brété mi nga xamante ne moo ñu may opportunité bi pour ñu waxtaanee xew-xew bu nekk suñu kanam, incha Allahu rabbi, war a nekk suba. Ñu ngi ciy sant Yàlla nag bu baax a baax a baax ci invitation bi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Yacine Sy, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi nuyu oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ndey fay bu baax.
Di la baalu àq ci weer bu sell bi ñu bokk.
Baal na leen bu baax, baal leen.
Di nuyu commune bu Latmingué yëpp. Di jël nuyoo bi di ko tox ci loxo monsieur le maire docteur Macoumba Diouf. Mu wasaale ñu ko ñëpp. Di am mbégte ak contentement dellusiwaat fii di defaat émission bi nga xam ne defoon nañ ko fi daaw, macha Allah. Mu jox ñu réussite. Ok.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa comme yow yaay chargé de com bi, yow lay njëkk a laaj tey, bu ma la waxoon lan mooy seen tànk ci studio Lat FM, ban kàddu nga ñuy njëkk a wax balaa ñoo dugg ci waxtaan bi?
Waa, li ñu indi tey ci studio bi moom mooy li nga xam ne moom la ñu dëgmal suba, incha Allahu rabbi. Muy bés bi nga xam ne muy bésu jigéen bu commune bu Latmingué. Jigéeni commune bu Latmingué ñëpp bokk ko. Ñu organiser woon ko daaw, mu am réussite. Ñu organiser waat ko ren. Tey loolu moom moo ñu dajale fii pour ñu waxtaanee ko. Gën a leeralaat nit ñi lan mooy soloy bés bi.
Incha Allah rabbi, macha Allah. Xam naa kon danañ ci ñëw, ñu jox soxna Ami Ndaw Tall, bu ko defee mu leeralal ñu mouvement femme féminin bi nga xam ne moom la jiite bu commune bu Latmingué. Bu ñu doon gën a leeralal mouvement boobu mooy lan ak lan moo leen takkee, lu mu ñu mën a leeral ci loolu.
Jërëjëf sëñ Malick. Kontaan naa bu baax ci question bi.
Jërëjëf.
Xanaa di njëkk rek di sargal jigéen ñi àdduna bi yëpp, rawatina bu commune bu Latmingué. Ci weer bi ñu nekk muy mois de mars. Ñu xam ne dañu ko jagleel jigéen ñi, rawatina journée bi nga xam ne moo nekk le 8 mars, di journée internationale des droits des femmes. Yàlla def suñu xew-xew bi tombeek weer bi. Waaye aussi mu bokk ci semaine bi. Ndax fii ci Sénégal dañ koy célébrer ci 8 fan, di premier au 8. Ñu war a organiser le 7. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla, di ci ndokkale jigéen ñëpp. Di ñaan Yàlla fi ñu toll ci ñett muy 78 groupement de femmes. Ci mbooloo mi ñu mën a wax ne ñu ngi ci 6030, di 6000 ak 60.
6030.
Ak fanweer ci mbooloo. Donc mu doon lu am solo. Ñu taxawal kuréel gi nag ngir bëgg taxawaay bi jigéen wi am ci société bi, ñu fësal ko, waaye aussi ñu dëggal ko fii ci commune bu Latmingué.
Macha Allah.
Fexe bokk ci lépp loo xam ne day développer Latmingué, waaye aussi lépp loo xam ne day defar Latmingué. Muy ci jikko yi, muy ci melokaan bi, dogal daal suñu loxo ci Latmingué, ci social, ci économie, ci lépp lu nga xamante ne daal dafa aaju ci développement gox. Depuis 2022 ba léegi nag, macha Allah, ñu ngi def ay yëngatu yu baree bari. Surtout nag ci li nga xamante ne mooy yokk suñu koom. Waaye aussi mooy tax ñu gën a jaxasoo, boole suñu xol, boole suñu doole, te xam ne loolu, yaakaar naa ne bokk na ci jaamu Yàlla. Rawatina nag xew-xew bii nga xam ne moo ñu tax a ñëw tey, muy conférence religieuse.
Incha Allah.
Présidente Yacine mu ngi koy wax léegi. Daaw bi ñu amee xalaat bi, Ne gis nañu jigéen ñi ñu ngi def ay conférence, ñu ngi def ay tontine màkk. Te macha Allah, mun nañu wax ne mbooloo mi nekk ci commune bu Latmingué, rawatina bi ëmb bi fédération bi ëmb. Yaakaar naa ne lépp lu nga xamante ne sumb nañ ko rek, war nañ ko daan. Kon baax na ñu dugal suñu loxo ci loolu. Ba ñu ko xalaatee, wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ne mooy suñu maire, ñu def ko parrain bi. Gunge ñu ci. Ba organisation ba, macha Allah, jaar yoon. Waaye aussi ñu am ci réussite bu am solo. Ndax teraanga bam ñu ca defal. Ba fii ñuy wax ak yow, billet yooyu mu maye woon, ñëpp dem. Ñu ne nag comme première édition la woon, ne ñu ko defaat. Muy li ñu war a def suba, muy deuxième édition bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sëñ Malick, jigéen ñi dañu nekk ñu nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, fii ñu toll ci commune bu Latmingué, monsieur le maire kontaan na ci ñoom. Kilifa diine yi ak kilifa aada yi kontaan nañ ci ñoom. Waaye aussi seen njaboot kontaan nañ ci ñoom, ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci société bi.
Macha Allah. Noonu am na solo. Xam naa yéen ñi ñuy déglu itam, incha Allah, waxtaan bi da ngeen ko mën a seetaan cabinet Tawfekh TV tey bu 22h jotee, incha Allah rabbi, da ngeen ko mën a seetaan foofu muy plateau bi. Kon soxna Khadijatu, ana looy dolli ci li nga xamante ne bi soxna Ami Ndaw wax na ko?
Waaw, li ma si dolli rek mooy soxna ma sëñ Malick, maa ngi leen di nuyuwaat. Di nuyu directeur rajo bi ak ñi fiy liggéey yëpp.
Ngay fay bu baax.
Waaye di sargal, comme ni ko madame le maire waxee, jigéenu Sénégal yëpp, muy jigéenu àddina, rawatina jigéenu commune bu Latmingué, ci weer wi nga xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi, muy mois de mars. Di ci ñaanal jigéen ñi ñëpp yokkute ak wér ak mën seen bopp.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Waaw, li may del dolli rek ci li madame le maire wax ci li nga xam ne moom lañ dëgmal suba, muy lu am solo, di conférence religieuse boobu. Ndax dañ doon gis jigéen ñi ñuy organiser yeneen ak yeneen xumbaay yoo xam ne baax na lool, waaye lii yaakaar naa diine kenn amul lu ëpp diine sa diine. Kon buñ xalaatee def conférence boo xam ne day yokk suñu diine, loolu am na solo trop te ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Macha Allah.
Di ci gërëm nag, comme ni mu ko waxee, monsieur le maire, ndax lépp loo xam ne sumb nañ ko, mooy moo ñu ciy fekk, moo ñu ciy dooleel. Kon buñ ko defee daaw am ci réussite, yaakaar naa ren loolu moo tax ñu mën koo defaat.
Kon daaw moo nekk première édition.
Daaw moo nekkoon première édition. Yàlla am ñu may ñu ci ndam bu kowee suñu njort, ci taxawaayam, waaye ci taxawaayu jigéen ñi.
Macha Allah.
Ndax moom moo ñu dooleel. Kon ren bu ñu séentuwaatee deuxième édition bi, mën nañ wax ne Yàlla ak moom. Di wax ne conférence bi nag daa weesu commune bu Latmingué, romb na département Kaolack. Ndax tey rek ci suba gis naa ci l'évidence bi, ñu ngi ko ci posté. Kon yaakaar na fépp foo xam ne.
L'évidence yéen kaay.
Yéen kaay bi mu ngi ci.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa événement bi national la léegi. Ndax ci niñ ko gisee noonu, dañ ciy jaar invité ñëpp. Képp koo xam ne jigéen nga, ñu ngi la ciy invité.
Macha Allah.
Nga ñëw fekkee lañu suñu bés boobu. Di wax ne bés bi nag, jigéenu commune bu Latmingué ñoo ko moom. Ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp ci mobilisation bi. Rawatina nag ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci biir Latmingué. Ñu fexe teel a génn, teel a toog dalal gan yi. Ndax ñi ñëw yëpp seeni gan la, suñuy gan lañ.
Macha Allah.
Ñoo ko bokk nag, waaye ñoom ñi yeewoo biir Latmingué, sonu Latmingué, maa ngi leen di ñaan ñu teel a génn.
Incha Allah.
Ñoom ñëpp nañ mobiliser wu, génn ñëw fekkee ci waxtaan bi nga xam ne waxtaan bu am solo la. Waaw, miñ nar a waxtaane foofu ci bés bi.
Macha Allah, danañ ci ñëw sax, xam naa danañ ci ñëw ci biir waxtaan bi. Waaye soxna Yacine, ndax mën nañu jàpp programme bi suba nan la nar a tëddee, incha Allah?
Waa al oustaz, programme bi suba, comme niñ ko programmé, dañ ne 9h ba 10h incha Allah. Comme mbiru diine la, dinañ ci def ay wàccee kaamil. Ñu ñaanal commune bu Latmingué, waaye ñaanal Sénégal aussi. Buñ demee ba midi jëm 2 heures, ñu dalal gani, dalal xalifa bi incha Allah. Ñu julli waxtu bi, jëm ci programme bi. Buñ demee ba 16 heures, 17 heures, ñu partagé waxtaan bi, ñu waxtaanee ko, tàggatoo yeewi, comme ci weeru koor lañ nekk incha Allah.
Macha Allah. Madame la maire, ngeen am gan gu tedd goo xam ne, wala boog ñu am gan gu tedd goo xam ne moo war a ñëw def ci waxtaan bi, muy Cheikh Mahamadul Mahi Seydi Ali Cissé, naatixu rasmi bi Faydatu Tijaan ya, maanaam ki nga xam ne moo yor kàddu Faydatu Tijaan ya. Ngeen jox ko thème bu am solo nag. Thème boobu moom, fu xalaat bi bàyyi ko?
Waa Serigne Malick, jërëjëf. Waaw, xam naa danga may may rek tuuti avant may dugg ci sa question, ma sant gërëm Association des oulémas de la commune de Latmingué.
Merci beaucoup.
Ndax kuréel la bu bees buy soog a taxaw ci commune bi. Suñu sëriñ, suñu xarit, waaye aussi suñu góor Thierno Amidou Diop jiite ko. Nekk kenn ci ñun. Tey ñun ak ñoom ñoo bokk bés bi. Li ko waral, dañu soog a taxaw te ñu ràññee leen ci seen taxawaay ci diine ji, ràññee leen seen taxawaay ci askan bi. Ba xew-xewu diine ma jàpp ne bu war a am ci commune bi, rawatina ñun jigéen ñi nga xamante ne tey ñoo ko xewle, day baax ñu bokk ko ak ñoom, ñu soxla ci seen ndimbal, soxla ci seen teewaay, soxla ci seen gunge. Loolu tax na ba ñu waxtaan ci ak ñoom, bañ ko waxtaanee ak ñoom, ñu nangul ñu ko, ba ñoom ñu def ci seen waxtaan ba tënk ne incha Allahu rabbi dinañ ñu gunge ci bés bi, dinañ ko bokk ak ñun, dinañ ko def seen bési bopp. Kon loolu aussi ñu ngi leen ciy sant, ñu ngi leen ciy gërëm, di ko teg ci seen loxo président Thierno Amidou Diop ak képp ku mu bokkal association boobu.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi tànn nag.
Léegi bala ngaa ñëw ci question bi, ñu ngi ak Thierno Amidou ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Diop.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Malick.
Alhamdulilah, ñu bàyyi la nga ne ak sunu mbokk yi nekk ci plateau bi.
Xam naa de, maa ngi nuyu ñooñu toog, jigéen yooyu. Nga xam ne mu dara Yaasin, mu yor chargé de communication, ak Soxna Diatou mu nekk suñu page. Ak madame la mu nekk suñu président. Ñu ngi leen di tatagal ci plateau Lat FM bi. Di rafetlu tamit kàddu yi trop yi ñu jot a dégg. Di ñu wax ne rek Yàlla yóbbu ñu ci événement bi ci jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Ñu ngi toll ci kaamil beeg yooyu, yéen fan ngeen ci toll?
Waaw, kaamil bi daal incha Allah. Fas nañu yéene daal 10 heures ñu tàmbali ko.
Incha Allah.
Jàng fa ay kaamil. Du benn de, ay kaamil lañ fay jàng.
Incha Allah.
Suñ paree ñu xaar su commencé, su événement bi commencé 12 heures. Fas nañu yéene teeru ci sëriñ bi ci buntu dëkk ba.
Macha Allah.
Ak moom ak ay jigar. Dugal ko fii ci dëkk bi. Buñ ko dalalee ba pare, dalalee ko alquran. Alquranul karim mooy jël kenn ci ñun, mooy Alaji Sada si. Mu jàngal ñu benn aaye alquran bu dal, bu ànd ak yar ak teggin. Suñ ci jógee it, xam naa ne balaa sëriñ bi di tàmbali, bëgg nañ ko defal mot bienvenue ci discours arabe.
Ci kalimatul arabiyya.
Oustaz Ahmed Sow.
Ahmed Sow.
Ñii daal dañu gunge suñu jigéen yi pour wàllu programme bi ñu nekk. Incha Allahu rabbi. Buñ paree tamit ñu teeru leen gan yi, tatagal leen képp ku kilifa jóge. Ñu ñoo ko nar a dalal, teg ko ci palaasam incha Allahu rabbi.
Macha Allah, noonu am na solo. Kilifa diine yi nekk ci commune bi wala dëkk bi, nan ngeen demee ak ñoom? Ñoom ñëpp jot nañ ci programme bi?
Waaw, am sant Yàlla la, kilifa diine yëpp Yàlla dimbale nañu, kenn ku ne jot na sa lettre. Dem nañ ba jot nañ la téléphone tamit, ñu mun a dem, dem nañ ba ci ñoom. Ñi nga xam ne mun nañ leen jot téléphone, jot nañ leen téléphone, ko assuré nañ ne bés bi suñu bés la. Ñun ñoo ko bokk, jigéen ñi kese moomatuñ ko, tax ñoom dañ ci gis seen bopp. Ñoom ñëpp fas nañu yéene ñëw pour jàppale ñu.
Macha Allah, kon ñu bàyyi la rek nga doxal.
Ah.
Ma ne kon ñu bàyyi la nga dallu.
Waaw, kon baax na, ñu ngi jaajëfal ñooñu yëpp. Ñooñu rek mun nañ def émission bi, ndax kàddu yi ñu yëkkati moom, bu nekkee émission bi noonu la nar a continuer, ñëpp dinañ dégg, dinañ xam vision bi fan la jëm, incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Alhamdulilah, macha Allah. Kooku mooy président Thierno Amidou Diop, moom mooy président association des jeunes ulama. Li nga ko tudd sax moo tax ñu dugal ko, ndeysaan, mu nekk laaj wu am solo. Léegi ñu ngi tolloon ci thème bi, nan ngeen xalaatee thème bi, ndax thème bi dafa dëppoo ak jamono ji fi mu ne nii.
Dëgg la, ñu ngi sant bu baax suñu sëriñ ci kàddu yi mu fi yëkkati, waaye aussi di ci am xel mu dal bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndax alxuraan moom lu mu jiitu rek day am yaakaar. Yal nañ mottalee suñu sago.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, muy ñëw si choix le conférencier, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Aliou Cissé, mi nga xam ne mooy porte parole yi xalifa bu Medina Baye. Nekk nag ku ñu ràññee ci xam-xamam au niveau national, même international. Nekk aussi doomu soxna, ndax borom waajuram bu jigéen moo nekk taawu Mame Baye Niass. Loolu rek doy na. Waajuram bu góor nekk mu xaddami Baye Niass.
Ba pare nekk xalifaam bu njëkk.
Nekk xalifaam bu njëkk. Kon kooku yaakaar naa ne bu ñu ko choisiree, ah, choisir nañ ku ñu war a choisir. Waaye aussi choix bi xel yi dal nañ ci bu baax a baax. Mu nekk nag kenn ci ñun, ndax suñu waajur la, suñu wërla la, suñu soppe la, waaye aussi suñu sëriñ la. Nekk kenn ci monsieur le maire, ndax gisante nañu, saafuwante nañu, waaye aussi jaxasoo nañ te am nañ ay yéene yu bari yu nga xamante ne war nañ ko def ci commune bi, muy fondation bi mu jiite ak mairie bu Latmingué. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yeggale yépp. Ñu miin këram nag bu baax, madame le maire Diatou mun na ko seede. Mu am fu mu ñu teg. Kon yaakaar naa ne bu ñu ne incha Allahu rabbi moo nekk suñu conférencier, dinañu ko dëggal, waaye aussi dinañ ci am fierté bu baax. Ñu tànn nag benn thème, ndax yaakaar naa ne mbooloo mi ñu yaakaar ne dina fi daje suba incha Allahu rabbi, ak fi jamono ji toll, war nañu profité wu ci occasion boobu pour waxtaan ak askan bi. Askan bi d'une manière générale, mais aussi la jeunesse. Ñu ne l'usage malveillant des réseaux sociaux, causes, conséquences et solutions. Muy jëfandiku bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi, te ñu gis ne jëfandiku bu gënul la. Lan moo ko waral? Mooy les causes. Lan lay jur, lan lay indi ci askan bi, lan lay indi ci société bi, ban gàllankoor lay indi, waaye aussi yan pexe lañu war a mun a def ba jëfandiku bu ñaaw ci entre guillemets terme boobu ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi, naka lañu war a mun a def ba mu dëñ, bu dëñul aussi mu wàññeeku.
Macha Allah, parce que li tax ma laaj la sax laaj bi mooy ne la dafa dëpp ak jamono. Loolu la kilifa yi réew bi seetlu ba ñu yóbbu benn loi fële ca assemblée pour voter ko, pour nga xamante ne léegi lépp dañ leen di boole saytu, moo xam YouTube la, Facebook, lépp. Nga xam ne jëfandikoo nu ñaaw woowu noonu, ñuy xool ban pexe lañ ko war a mën a saafara. Léegi kon bi ngeen woowee Cheikh Mahi pour mu ñëw dànkaafu ñu waxtaan ak ñun ci loolu ngir kenn bañ ci am jafe-jafe ëllëg. Kon loolu moom liñ leen di ndokkale lay doon, mais thème bi nag thème bu riche la, pour ñëw bàyyi la nga développé ci loolu.
Waaw, thème bu riche la, mais aussi dañ ko yaatal. Parce que bu ñu ne cause, conséquences et solution, bëgg nañ ñu xuus si, yaatal ko. Ndax fi ñu toll ci jamono ji, rawatina si Sénégal, je pense que plateforme yooyu yëpp, muy Facebook, muy WhatsApp, Instagram, ainsi de suite, ñu di ko jëfandikoo. Yaakaar naa ne bu fekkonte ne jëfandiku biñ ciy jëfandiku noonu doon na bi nga xamante ne tey moo ci gën, njëriñ la. Parce que benn bu nekk rek am na lu nga xamante ne boo ko ci jëfandikoo, bu dee ci sa wàllu liggéey, bu dee ci sa wàllu njàng, bu dee ci sa wàllu xam-xam, mun na jëriñ non seulement yow, waaye aussi mun na jëriñ askan bi lay déglu. Waaye malheureusement dañuy utiliser les réseaux sociaux pour di xas kilifa diine yi ak kilifa aada yi, nga xamante ne kenn ñemewuloon wax ci ñoom lu dul wax bu rafet, di ñaan Yàlla Mu yokk seen leer, yokk seen xam-xam, di sàkku ci ñoom ñaan. Tey ci réseaux sociaux yooyu lañ mën a utiliser pour di def loolu nga xamante ne amul benn njëriñ ci askan bi, xanaa loraange. Ci réseaux sociaux yooyu la ñuy utiliser tey di dugg ci lu ñu warta dugg. Tey bu ñu demee bay wax ay góor jigéen, bu ñu demee ba xale yu jigéen yi nga xamante ne ay mineur lañ ñuy yàqu, bu ñu demee ba askan bi nga xamante ne tey muy soxna yi wala muy góor ku mun ci doon, waroon di joxe image bu nga xamante ne dina permettre ñi lay déglu peut-être gën a féete ndaw, war a référé wu ci yow, war a xool ci yow sa doxalin, ngay def lu nga xamante ne ku la bàyyi xel dina yàq diineem, mais dina yàq àddunaam. Te loolu nag la ñuy dund actuellement Sénégal.
Wallaay.
Mu doon lu metti lool kilifa diina yi, metti képp ku nga xamante ne bëgg nga lu baax te bëggal nga sa askan lu baax.
Macha Allah.
Ndax dafa doon lu nga xam ne mënatuñu ci dara. Amul téléphone léegi bu amul plateforme yooyu. Boo ko jëndee, installé nañ application yooyu yépp ci biir téléphone bi.
Télé ci poche.
Allah kulli àll da nga ko utiliser parce que dafa nekk à ta portée, dafa nekk ci say loxo. Donc ñu waroon ko utiliser nu nga xamante ne daf ñuy jëriñ. Parce que bu ñu gisee xale yi moins de 18 ans nga xamante ne seen xel yépp ci seen njàng la war a nekk. Tey ñooñu ñoo gën a occuper réseaux sociaux yi. Te li ci bon, bu fekkonte ne dañ koy utiliser pour mun ci am xam-xam, yokku ci seen xam-xam ba ñuy jëlee ci école ba wala ci université ba, day doon sant Yàlla.
Te loolu mu ngi ci biir YouTube beeg yooyu noonu, mais da nga ko dul yitteel.
Da nga ko dul yitteel, looloo ci metti, sëñ Malick. Dañ ko dul yitteel parce que tey jii yaa bu ñu jëlee exemple ci YouTube bi, yaa ngi ciy def waxtaan bu am solo. Sëriñ saa ngi ciy def waxtaan bu am solo. Ñeneen ñi nga xamante ne Yàlla may na leen xam-xam, ñu am ci ay compte, ñu ngi ciy def ay waxtaan yu am solo, mais malheureusement duñ leen déglu.
Bëriwuñu fii de.
Duñ leen déglu. Ñi nga xamante ne dañuy saaga, ñi nga xamante ne dañuy ŋàññi, di titre sax, même bu fekkante ne sax contenu bi du niroog la nga def ci titre bi, tu préfères nga titre def lu ñaaw, lu vulgaire, lu nga xamante ne yow nit ñëpp dañuy dem yàkkamti koo gis. Loolu la ñu préféré malheureusement. Kon doon na lu nga xamante ne, sëñ Malick, metti nañu lool lool lool. Metti nañu lool te am nañu yaakaar ne incha Allahu rabbi, sëriñ bi bu fi ñëwee suba ba def waxtaan bi ba pare, dinañu am lu ci wàññeeku, ndax dëñ bi moom xam naa ne du gaaw. Waaye comme Yàlla def na àdduna dañ koy déglu. Li muy toog Sénégal sax nag bariwul. Yàlla may na ko kàddu. Nekk na doomu soxna. Te ni ko madame le maire jot waxee, incha Allahu suba ñi fi war a teew du waa Latmingué kese. Mun nañ wax Sénégal la. Ndax nag xew-xew bi moo ko toll. Ndax lu docteur Macoumba Diouf dugal loxoom, àdduna dina ko yëg. Àdduna dina ci bokk. Àdduna dina ci dugal loxoom.
Macha Allah, xam naa danañ ñëwaat ci yow, ñu bàyyi soxna Xadijatu moom tamit ba lu ñuy dolli ci laaj woowu.
Waa laajte boobu, sëñ Malick, xanaa di si kontaan rek. Ndax comme niñ ko xamee, njaboot bi moom lañ am. Te njaboot bi moom lañ yaakaar. Njaboot bi mooy avenir u ëllëg. Kon lépp loo xam ne day gàllankoor njaboot bi, day doon frein wu développement gox yi. Te réseaux sociaux yi, kii nga xam ne ci gàllankoor yooyu ci la bokk. Ndax tey boo seetlee ne mënatoo yar sa doom nañ doon yaree doom yi bu njëkk. Ndax la nga ko daan tere sa biir kër, boo ko teree it, bu génnee mun na ko def wala mu wax ko. Te yow doo xam fan la ko defee, doo xam fan la ko jëlee. Kon gàllankoor yooyu la ñuy wax. Kon message boobu ñu war a waxtaane day doon lu am njëriñ. Ndax message la nag, message yu sensibilisation. Ah, nit ñu baax ñi duñ tàyyee di wax. Xanaa dégg-dégg bi moo des. Waaye ñun dañoo bugg a dugal suñ loxo ci loolu nga xam ne gàllankoor la ci Sénégal, waaye ñun muccuñu ci parce que ci lañ bokk. Te njaboot bi, njaboot bu góor ak bu jigéen yépp ñu ngi ci gaal bi. Kon dañuy ñaan Yàlla gaal boobu ñu mucc ci.
Amiin yaa rabbi.
Kon waxtaan boobu day doon waxtaan bu am solo. Waaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci dégg.
Amiin yaa rabbi.
Dégg ci ñun, dégg ci suñu njaboot.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ba ñu mën cee mucc, ba jëriñoo ci.
Macha Allah. Ñu fàttali mbokk ne yéen a ngi ci seen plateau spécial bi nga xam ne moom la ñu jagleel conférence bi nga xamante ni moo war a am suba ci samedi ji, yem ak 7 fan ci weeru mars. Ki nga xamante ni moo war a def conférence bi mu ngi tudd Cheikh Mamadou Mahi Seydi Ali Cissé, yore kàddu Medina Baye, waaye mu ngi ko war a defee ci place publique bi nekk fii ci Latmingué. Kon incha Allah ku yebbu rek teel a ñëw, ñi nga xamante ni ñoo war a jàng kaamil yi 9 heures war nañu leen fa fekk. Su ko defee ñu jàng kaamil, loolu dina nekk lu am solo. Soxna Yacine, ana loo ciy dolli?
Waa al oustaz, liñ ciy dolli rek moom mooy dañuy ñëwaat rek ci réseau yi. Ndax ku ci nekk xam na ne ci weer bi ñu nekk, weeru mars, dañ doon gis ne nit ñi dañ doon tëgg di ko def mbumbaay. Kon tey bu ñu demee ba di ci xalaat conférence di ci def diine, moom mooy dañoo war a delloo si waat suñu xel. Réseaux sociaux yi nag daf ñu sonnal, rawatina suñu njaboot gi. Ndax dangay nekk ak sa njaboot sa biir kër, aaye leen téléphone. Bu ñu génnee dem école ba, dañuy jënd puce jox ko keneen koo xam ne yor na téléphone di ko utiliser. Yow ni nga yaree sa doom, bu génnee day yàqu. Munoo fexe bo encadrer sa doom ci ni nga ko bëggee ndax réseau yi. Kon bu ñu te amee tey xalifa ku mel ne Cheikh Mahi war a ñëw fi waxtaan ak suñu njaboot gi ci lu mel noonu, waxtaan ak ñun mag ñi ci lu mel noonu. Kon dinañ ci gën a sant Yàlla. Ndax réseau yi yàq na àdduna. Buñ demee bay jël kilifa di ko defal montage, muy génnee beneen melokaan. Kon àdduna bi toll na foo xam ne nit ñi war nañoo tiit, jaaxle taxaw na. Kon yal nañu Yàlla may suba dégg. Bu ñu déggee, yal nañu Yàlla may ñu topp, buñ toppee yal nañu jëriñ. Loolu la ñuy ñaan ci bésu suba bi, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, noonu am na solo, madame la maire. Léegi nag daaw ku wax tamit faw ñu fàttaliku conférence daaw bi. Ñu ngi wax ne docteur génne woon na ay billets lu toll ci 9, jox jagle leen ko yéen jigéen ñi pour ngeen dem umra ci. Déjà acte boobu dinañ ko jàngat, waaye dinañ jàngat itam réussite conférence bi daaw ba tax mu ñemeloo leen ba ngeen mën a dem tey ba war ko mën a wootewaat. Réussite bi lan la?
Jërëjëf Serigne Malick. Sant Yàlla rek beneen yoon. Parce que Wolof dafay wax woote ñu woy si la ci ndam la bokk. Te loolu amoon na daaw. Yàlla dafa def nag jigéen ñi commune bu Latmingué dañu déggoo, nekk benn. Loolu moo waral rek lu ñu sumb rek dañ koy daan. Yàlla def mu nekkoon première édition. Loo gis rek dañ koy waxtaanee, mais aussi dañ koy planifier. Ginnaaw bi ñu amee xalaat bi, waxtaan ci ak suñu maire. Moo ñu may fit, moo ñu dooleel. Ndax ko xam xew-xew yu mel noonu dafay laaj moyen. Mu xamal ñu lépp lu ngeen ci soxla, ñun dinañ ci taxaw. Muy moom personnellement. Te effectivement ni mu ko waxee woon noonu la ko defee. Ku nekk xam na ni commune bi dafa yaatu. Bu mbooloo mi bëree, c'est parce que am na ay moyens yu ñu teg. Bi ci jiitu mooy moyen de transport. Tegal ñu ay car yu nga xam ne jëli nañ nit ñi. Nit ñi sawar lool ci ñëw bi. Ba mbooloo mi bari. Beneen bi, dañu am ay kilifa diine yu nekk ci commune bi. Ñuy sàkku ñaan ci ñoom fu ñu toll. Waaye aussi di leen ñaanal. Ndax cohésion sociale bi am ci commune bi, seen loxo da cee dugg bu baax a baax. Ndax ñu ngi nekk ci kanami askan bi, waaye aussi di leen gunge. Bi loolu amee, suñu xel dafa njëkk a daj ci ñoom. Ñu dem fa waxtaan ci ak ñoom. Taataan ci seeni conseil. Taataan ci seeni ñaan. Waaye aussi woo leen ci bés bi. Ku gis tribune bi daaw, ni mu taaroo, amul benn kilifa diine, sëriñ daara, chef de village bu nekk ci commune bu Latmingué te ñëwoo mbaa nga yebale ndaw. Loolu bokk na ci li gën a taaral bés bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla seen fan gudd lool, mu ànd ak wér ak wérle, yokk seen leer, waaye aussi di leen woowaat ci bési suba bi. Te njort nañu nañu defoon daaw, incha Allahu rabbi dinañ ko defaat wala def lu ko raw.
Macha Allah.
Beneen bi ci tegu Mooy monsieur le maire, niñ ko xamee, dafa amante ak autorités yi nekk ci région bi, même ñi nekk ci Sénégal yépp. Nekk nag ku mun a fekkale. Nekk koo xam ne du tànqam lul kenn. Sa bés nu mu mun ci toll rek, monsieur le maire dina ci dugal loxoom. Dina ca teew wala mu yónnee ko ko fa teewal. Loolu aussi bokk na ci réussite daaw bi. Ndax képp ku yëg rek ne commune bu Latmingué am nañ xew-xew, ci loxo docteur Macoumba Diouf la nekk. Ngay kilifa, muy autorité administrative ak locale yi, yónnee nga ndaw wala nga ñëw teewal sa bopp.
Macha Allah.
Loolu nekk aussi lu nga xamante ne bokk na ci li taaral bés bi daaw. Ñuy wax aussi que ne la jeunesse, muy ndaw yi, ñoom aussi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Ñoo ñu jàppale ci mobilisation bi. Ñoo ñu jàppale ci accueil bi. Ñoo ñu jàppale ci organisation bi.
Macha Allah.
Mu fekk aussi ñu taxawal benn comité d'organisation. Ndax loo bëgg mu réussir rek, il faudrait nga waajal ko, nga planifier ko. Depuis ñu jàpp bés bi ëpp na weer, taxawal nañ comité d'organisation bu nga xamante ne chaque jour ñu ngi ciy def ay réunion en ligne. Ñu ngi ciy waxtaanee. Ñu comité boobu am na ay jigéen, am na ay góor, am na ay jeunes. Ñi nga xam ne daal yaakaar nañ leen ci pour ñu jàpp ci bés bi, ñëpp ñu ngi leen ci boole, comme nañ ko defee woon daaw, noonu lañ ko defaatee ren.
Macha Allah. Noonu am na solo. Ñu fàttali mbokk ne yéen ci plateau spécial bi ñu jagleel conférence bi nga xamante ni moom la ñu jàpp suba, incha Allah, ñu koy amalee fële ca place publique bu Latmingué. Kon dégg ngeen sunu gan yi ni ñu ko waxee, xam naa ne ñu ngi ci minute yi, xam naa Soxna Astou dina ma xoolal ñaata minute moo ci war a des. Su desee 5 minute rek mën nga ma may jëngal, bu ko defee ñu waajal tour de table bi. Léegi nag bu ñëwee ci wàllu média yeeg yooyu, suba ñi nga xamante bi, ndax tamit woote boo gis dina am ñoo xam ne danañ mën a ñëw, waaye itam dana am ñoo xam ne danañ am empêchement, fan lañ mën a xaar pour mën a jot ci waxtaan boobu?
Waaw, liñ ciy jiital mooy Wolof dafay wax béy ci sa wey tànk. Fii ñu toog di Lat FM. Déjà ñu santaat gërëmaat le directeur. Ba ñu soxlaa publicité, daf ne duma leen defal gratuite.
Vous écoutez Lat FM 96.0.
Macha Allah.
Macha Allah, 96.0, suñu fierté. Donc daf ne duma leen defal gratuite ndax institution la, dafa am lu muy xaar. Te privé la. Waaye dinaa leen defal un montant forfaitaire bu nga xam ne du metti si yéen. Waaye aussi dina am tuuti lu dugg suñu kees. Publicité yi depuis presque 5 jours mu ngi daw. Incha Allahu rabi fas yéene nañ ci liggéey ak ñoom ci journée bi. Mais aussi cabinet Tawfekh TV. Nga xamante ne macha Allah, yaakaar nañ ne fi mu ne nii ku xëy rek te jubluwoo fa, daanaka doo xam lu bari ci li xew ci réew mi, waaye aussi doo jëriñu lu bari ndax waxtaan yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko fay def. Ñooñu dinañ ci ànd ak ñoom. Mooy fii nga xamante ne fi lañ dëkk, muy Latmingué, ñoom lañ ci jiital. Li ci des nag, yéen a ma gën a xam monsieur le maire. Ndax madame le maire mu ngi koy wax léegi. L'évidence. Tey page 4. Programme baa nga fa. Loolu am na lu mu firndeel. Suñu télévision nationale, la RTS. Incha Allahu rabbi. Alfayda, ku nekk dégg na taxawaayam. Waxtaan nañ ak le directeur. Ni ñu defee publicité bi fii, moom aussi loolu la ñu defal. Un montant forfaitaire. Ne altine la ko commencé. Ci 15, ci 13h30. Ba incha Allah samedi.
Kon daal mbir mi daal gën naa yaatu.
Waaw, publicité baa ngi daw foofu, te moom aussi dina ci def, du doon direct pendant événement bi yëpp. Mais dina ci def benn 30 minutes boo xamante ne ci programme bi kese la.
Macha Allah.
Bokkul nag ak presse écrite bi. Bokkul ak yeneen télé yi. Bokkul aussi ak yeneen rajo yi nga xamante ne incha Allahu rabi convié nañ leen ci bés bi.
Macha Allah, kon daal mbir mi daal ku am ngànt, waaye nag li ñu gënal mooy ñëpp ñëw. Waaw, li gën mooy ñëpp ñëw. Xam naa kon ñu ngi ci minute yu mujj yi, ana yan kàddu nga ci bëggoon a dolli rek, bu ko defee nga tàggoowaale ko?
Waaw, sant Yàlla beneen yoon, Serigne Malick.
Jërëjëf.
Sant suñu maire docteur Macoumba Diouf. Sant ay mbokkam yépp. Waaw, loolu toujours dama ko ci yokk ndax tey li muy def ci ñaqam la, ci poosam la koy jëlee. Te yaakaar naa ne ay mbokkam ànd nañ ci.
Ay mbokkam rafetlu nañ ko ba ni mu koy doxalee, mu di ko doxalee noonu. Mu nekk nit Yàlla, parce que dama jàpp ne li muy def, Yàlla rek moo tax mu koy def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ko sant, di ko gërëm bu amul àpp. Di ko sant, di ko gërëm bu amul àpp. Sëriñ Malick, yaa ngi koy wax léegi, li mu ñàkk ci organisation daaw bi, kenn xamul ni mu toll. Te ren lay ëpp. Yëkkati 10 billet teg ko ci suñu loxo. Billet umra ci 2024 bi, xaw ma 2025 bi. Juróom-ñeent la woon, mu yokk ci Thierno Amidou. Te yóbbu leen ci condition bu nga xamante ne, macha Allah, VIP la ñu demee. Mu nekk lu nga xamante ne maye na ko. Waaye aussi maye na ko ak xol, maye na ko ak yéene. Tey mu dolliwaat ci ay billet aj ci 2026 bi, incha Allahu rabbi, ñaar a ngi waat ci table bi. Madame la maire ak sëriñ bi si. Loolu aussi doonaat lu nga xamante ne.
Man ma indiwaale ndoxu Zam-Zam.
Dekk lu nga xamante ne aussi, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp la ko defal, rawatina jigéen ñi. Ñuy woo nag ñëpp ci bés bi. Ndax bés la bu rëy ci ñun. Bés la aussi bu am solo. Li ñuy def rek mooy njëkk a ñaax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci Latmingué village ak zone yi Latmingué yépp, ndax ñoom ñooy dalal. Te Wolof dafay wax lu kii na ci fekk loxol borom, ndimbal na ci fekk loxol borom.
Borom, waaw.
Du ndimbal sax ndax ñun ñëpp ko bokk, waaye comme ñoom la ñuy fekk si, ñoom la ñu tànn pour abriter fi activité bi, dafa war a doon taxawaay bu am solo buñ ci war a am.
Gën a jege gën a yey.
Gën a jege gën a yey, très bien. Kon nañu teel a génn. Ñeneen ñi si des, ñu ngi ci 36 oto muy car yoo xam ne war na tas si biir commune bi.
Kon est-ce que doo joxe benn numéro boo xam ne ku bëgg a ñëw te loolu pour bëgg ci oto yooyu noonu pour ñu ñëw ba bi ñu amee groupe bi, su ko defee numéro bu ñu ci wootee dina gën a indi jàppandal bi, waaw.
Waaw, loolu moom Yàlla def na planifié nañ ko ba pare.
Ah ok, waaw.
Dëkk bu nekk oto ba fa war a dem, chauffeur ba fa war a dem, numéro téléphone ba ak responsable oto bi yëpp mettre nañ ko en place. Am nañ une équipe bu nga xamante ne dina am ay convoyeurs, mais également dina am ñu nga xam ne dañuy nekk sur place di coordonner déplacement yooyu.
Macha Allah. Kon boobu féetee na boor. Kon ku nekk rek na dem ci dëkk bi la gën a jege.
Mu ngoog, très bien.
Nga jokkoo ak ñoom, incha Allah.
Très bien. Di sant rek, di gërëm. Donc comme yëf yi xat na, tey si àjjuma la ñu nekk. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax liggéey bi nga xam ne defagum nañ ko. Muy bureau fédération bi, muy comité d'organisation bi, mais également beneen commission buñ ci toftol, muy ay hôtesse yu nga xamante ne ñoom la ñu jël, ñu toll ci 15, incha Allahu rabbi, war ñoo réserver accueil bu am solo ci gan yi fi war a ñëw. Ñooñu aussi ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Di sant sama naataango yi nga xamante ne ñoo fi teew, teewal fi jigéen ñëpp, muy soxna Yacine Sy mi nga xamante ne moo yore communication fédération bi, mais également madame le maire Diatou mi nga xam ne dafa bokk ci comité des sages. Ñu ràññee taxawaayam ak liggéeyam bu am solo bi nga xamante ne mu ngi koy def ci jigéen ñi. Ñu tànn ñu ñun ñett ñu ñëw teewal fi jigéen ñi, waxtaanee programme bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xaar ñëpp suba, incha Allahu rabbi, à partir de 10 heures, pour que événement bi mun a teel a commencé, mun a amaat réussite bu raw bi mu amoon. Képp ku ci ñëw, nga ñëw si jàmm ak salaam, delluwaat si jàmm ak salaam. Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf, macha Allah. Ay ca soxna Xadijatu.
Waa sëñ Malick, ñu ngi jaajëfaat, ñu ngi lay jaajëfalaat.
Suma ndoxu Zam-Zam mi nag, dégg nga.
Waaw, duñ ko fàtte.
Incha Allah.
Ñu ngi jaajëfaat waa directeur tel kii rajo bi yëpp. Amin, yal na doon télé.
Amin, incha Allah, amin.
Ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Di jaajëfalaat fidèle auditeur Lat FM yëpp, mi nga xam ne ñoo ñu may nopp ba mun a ñu mun a jàllale suñu message bi nga xam ne message bu am solo la. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye di ci jiital nag suñu monsieur le maire, docteur Macoumba Diouf. Nga xam ne buñ naan peccum liir bu neexee ndey jaatiyee ca wagg ya, moo ñu dal ak moom. Lépp lu ñuy def, Yàlla ak moom moo tax ñu mën koo def. Kon duñ noppi mukk di ko ñaanal, di ko sant, Waaye di ko gërëm, di gërëm bépp koo xam ne mu ngi liggéey ak moom. Waaye di gërëm la présidente de la fédération, Adja Ami Ndaw. Jigéen ñi kontaan nañ ci moom. Commune bi yëpp mu ngi koy gërëm di ko ñaanal.
Jërëjëf.
Initiative yi nga xam ne mu ngi koy jël ci jigéen ñi. Waaye gunge bi nga xam ne mu ngi koy gunge jigéen ñi pour ñu mën a autonome. Autonome nag mooy ñu mun a mënal suñu bopp. Nga xam ne soxla bu ñu am duñ ci xaar kenn. Wala boog dina am loo xam ne dañ ko defal suñu bopp.
Macha Allah.
Kon foofu lay jëm ak jigéen ñi. Ñu ànd ko ak moom nag di ci kontaan lool, di ñaan Yàlla ngeen bokk ñaanale ñu. Suñu kuréel bi Yàlla jëmale ko ci kanam.
Amiin yaa rabbi.
Lépp loo xam ne sumb nañ ko, Yàlla jàppale ñu ba ñu mën ko mattali ak jàmm. Ne bés bi ñu jëm suba, kilifa diine yépp ñu leen ci ñaan ñu teewal ñu ci. Kilifa aada yi, personnes ressources yi, Sénégal yépp ñu ngi leen ci oo. Ndax ndam biñ ci amoon daaw ñu mën koo amaat ren. Ndax ndam weesu wut umra, bërëb bu sell boobu ñépp fa bugg a dem. Màkka ñépp fa bugg a dem. Te loolu sabab bi mu ngi jóge woon ci conférence boobu ñu nas defoon daaw. Kon loolu lu ko ëpp njëriñ amul ci doomu aadama. Kon ñu ngi ci oowaat ñépp.
Jërëjëf.
Rawatina waa Latmingué, comme ni ma ko waxee woon bu njëkk, duma tàyyi du ko wax. Nañ teel a génn dalal gan yi. Parce que nag fii lañ koy defee te mënoon nañ ko defee feneen ci commune bi. Waaye nag comme fii lañ ko tànn di ko def mu siège bi, bu leen ci kenn jiitu. Nañ génn, jigéen ñi nañ génn. Nañ génn massivement di déglu, ndax liñ fay def, liñ fay waxtaane lu am njëriñ la ci suñu njaboot bi. Kon foofu lay teg kàddu bi di nuyuwaat ñëpp. Nuy plateau bi Yacine, madame le maire, waa directeur bi ak techniciens yi nekk ci Lat FM yëpp ak fidèles auditeurs yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox rendez-vous suba. Yal nañu Yàlla may tal ak fekkee bu ñu mën koo doxal ci jàmm ak salaam. Njëriñ fekk ñu ci. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Ak ca soxna Yacine, waxtu wi jeex na, ana yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw oustaz, ñu ngi jaajëfalaat ñëpp. Di jërëjëfal képp koo xam ne yaa ngi doon déglu émission bi travers Lat FM. Ñu ngi lay jaajëfal. Di lay ñaaxaar rek suñ mbokku jigéen ñi. Fa la ñuy commencé, fa la ñuy jeexalee. Bés bi suñu bés la. Ñu nañ fi njëkk, nañ fi mujj, incha Allah. 9 heures ci suba oto yëpp dinañ nekk sur place. Kon bépp jigéen boo yeewoo, boo xëddee, comme niñ ko waxee woon, bul tëddaat. Ci weeru koor lañ nekk te waajtaayu weeru koor jafewul. Comme conférence bi sa 17 heures mu jeex, incha Allah, jigéen ñëpp nañ teel a génn ñëw daje fi, ñu mun a accueillir suñu gan. Jëlee fi xam-xam, jëlee fi tiyaaba, jëlee fi mbégte. Di remercier waat suñu sëriñ Thierno Amidou Diop. Ñu ngi koy jaajëfal ak équipe bi mu àndal yépp ci taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci suñu bés bi. Di remercier ñi nga xam ne tey ñu nga ca base ba, nekk ci liggéey bu sell bi, di ñu waajal suñu bés bi suba. Yal na ko Yàlla mottali ak jàmm. Di jaajëfal ñépp, di remercier waat it suñu jàmbaar jooju, docteur Macoumba Diouf, ak soxnaam madame Diouf Liwi Senghor, di jigéen ju baax, ndax góor lu mu baax baax, jigéen ju baax ci nekk ca wet ba moo koy gunge ci lu bari. Kon ñu ngi koy jaajëfal moom it, di ko jaajëfal mook soxnaam ak borom këram, di leen ñaanal yal na Yàlla yokk taxawaay bi ci darajay Seydina Mohamed. Di remercier waat encore madame Tall, ndax initiative bi moom moo ko fi indi, ndax kat munoon nañoo yóbbu ci ñu nekk ci tëgg ak fecc, munoon nañoo yóbbu ci ñu nekk ci leneen, te aussi konoon ñëpp dañ ko ciy fekk, ndax ñun ay jigéen lañ rek. Waaye daf ñu teg ci yoonu siraatal mustaxim, delloo si ñu ci suñu diine. Tànjatu wax na ko léegi, Màkka képp kuy dund ngay jullit, ku dul julli sax bëgg na faa dem xam lan moo fa ne, rawatina yow miy jullit. Kon tey bu ñu amee organisation bi daaw ba am réussite biñ ci am, ba 10 billets yi génn ci, ñu mun a ziyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, képp ku fa dem boo ñaanee benn, yaakaar naa ne 10 yi moom moo ko moom. Bu ne wekkee 10, 9 yi moom moo ko moom, ndax tey moom moo ko sabablu ginnaaw Yàlla, moom ak docteur Macoumba. Kon ñu ngi remercier waat ñëpp, di gërëm Tànjatu mi ci plateau bi. Moom it di mag moo xam ne tette nañu, digal nañu, won nañu yoon bi, Te ci yoonu njub rek lañu teg. Di ñaan Yàlla ànd bi nga xam ne Yàlla boole na ko ci commune bii, ñu ànd ko, yal na ci suñ borom teg loxo. Te bu tegee loxo, yal na barkeel. Barke Mouhamed, di remercier waat ñëpp.
Jërëjëf, macha Allah, jërë ngeen jëf. Ñu sant leen, gërëm leen, di wax it képp kuy déglu rek am événement bëgg ñu siiwalal la ko comme niñ ko defalee sunu mbokk yi, mën nga jaar ci service commercial bu Lat FM 33 912 46 32. Yomb na te bu boobaa incha Allah ñëpp danañ ci jot. Di jaajëfal soxna Astou Coulibaly mu nekkoon ci technique bi, joxaat leen dig daje beneen plateau ci seen beneen gan.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.